Ni dafa am koo xam ni buy werante ci yooyu mel noone, bu ñëwee ba ci man dama naan kan fa badaa bil ilmi xablal qawli wal fi'li. Gis nga, dafa am yoo xam ne boo koy werante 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 werante, yow mii werante da ngaa war a ràngoo xam-xam, am balance, wasinu bil qustaasil mustaqim, wasinu bil qustaasil mustaqim. Xam nga sooy binda fatiha dañu koo dagg ndax wayin bi la, olofal bala. Waaye sooy bind doo ne fatiha, sóoratul fatiha, am na arab bas toppa fatihati. Xaw ma ndax leer na. Dafa am loo xam ne boo koy bind àq lépp da nga koy génnee. Waaye bu dee loo xam ne dañ koo asaf, xasaf mooy loo xam ne dañu waroon àggal lépp ñu xasaf ko nga waxin bi. Xam nga tey boo seetloo mag ñi bu ñu ko daan wax day mel ni lu ñuy way ñetti fatiha, te ba tey ñu ngi koy def ñetti fatiha, ñetti lixlaas. Pourtant boo doon bind lixlaas terminé wul li nga xam ne mooy sukun am déet. Waaye nag tëggin ba, siixa bi ci tëggin bi la. Ñu ne ñetti salaatul fatiha, nga ne noonu salaatul fatiha, déedéet, nga ne salaatul fatixi. Waaye yow boo nee salaatul fatixi, léegi soo ko doon bind doo yem foofu. Salaatul fatiha ti mujjantal ba la. Waaye bu dee arab ngay jaay ak xam-xamu arab, dama la lan kaay ñu waxtaan, d'accord naa. Su fekkonte da ngay bind rek da nga ko yemale ci arab bu mu jëba, kon da ngay wax salaatul fatixi. Te booy bind salaat boobu liif ak laam doo ko bind ci commencement bi. Boobaa doo def liif laam saat, da nga ñëw commencé salaatul fatixi. Xam nga lu tax? Parce que salaatu boobu mooy tax palaasu mubtada. Léegi fatixi mu daaf la, mu daaf la, dafa laaf. Olofal moom lay wax lu ñu laaf. Waaye ku ne xam ni cosaan ba soo demee ci téere mag ñi dañuy bind salaatul fatihati. Kon ñaar ñii képp ku ne salaatul fatiha bul corriger, xamal ne waa ji da ko xasaf. Waaye su ko doon bind day àggale tiiba. Waaye ki ne ak ñetti salaatul fatixi moom it bu waxee jarul dàgg sant ak werante, kii am na yoon, kii am na yoon. Xaw ma ndax leer na. Lii la maanaam il faut ñu bàyyi xel ñun ñii saa su ne ñuy bàyyi xel ne ay ajam nañu. Firnde bi mooy mag ñi buñ daan wax Muhammadu la arab di wax, waaye ñun suñuy zikar Muhammadu Rasul di nga xam ne Muhammadu, ndax Muhammadu dañ koy wax ci olof, waaye Muhammadu mooy Muhammadu. Ah, Muhammadu kuñ ne Muhammadu ñu ne ah waaye yow de ku tedd ki nan la tuddee de, loolu ajam la. Kon salaatul fatiha ak salaatul fatihi lii rek mooy différence bi. Mooy boo nee salaatul fatixi parce que kooku dafa sàmmonteeg règle grammaire rek, moo tax mu la noonu bul wax salaatul fatiha, del wax salaatul fatixi, ndax foofu boo koy bind bële doo tàmbale liif ak laam, da nga koy bàyyi. Léegi nag fii ngay jël nga def kasra mooy damma, parce que mun a nekk mu daaf ci li nga xam ne mooy salaatu. Xaw ma ndax leer na wala déet. Léegi nag ñu bëri foofu nañuy dugg di indi jàq. Waaye bu fekkee koo xam ne ku mel ni man, soo ma nee waxal salaatul fatih, ma ne d'accord naa salaatu, waaye dama ko xasaf. Bu dee borom xam-xam boo ko ne maa ko xasaf rek moom du coow, dina xam ne kon boo continué woon bind ba fa mu dugal kasara ba dafa teel, mënoon naa ko jëntal après. Waaye ci wayin bi rek moo tax ñu tëggee ko noonu. Leer na pour werante bi gën a bañ a bëri pour ñu xamee que ni que noonu. Buñ jógee ci loolu nga xam ne moom nañu ubbi, kon ci loolu lañuy jëlaat barkeelu ci nga xam ne mooy ñetti faatixa bi ñuy def. Nga xam ne suñu borom dafa dogal faatixa ci boppam, ñun ñëpp dañuy wax suratul fatiha, waaye am na turam boo xam ne tur bu raar la. Am na ñoo xam ne dañ koy oyoo suratu ruqya, muy saarub mocc. Ndax jullit ñi dañu demoon benn tund, bañ fa wàccee dem ci waa tund ba di leen ñaan ñu barkeelu ci wàllu xéewal.
Ñoom ñu ne ñun xamuñu leen, yéenay ñan? Kon yéen wóoluñu leen sax, génne leen suñu dëkk. Ndekete bañ leen ngàntaloo, kilifa ga, kilifay dëkk ba, fa mu toog ak jotaay rek, ak jaan daa di fay romb, daa di koy nag mat. Ñooñu jàq jaaxle, am si ñoom kenn ku leen: yéen de ñee ngeen ñàkk kers, waa kër Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que du leen oo ba xam ñoom amuñu si xam-xam, ndax seen waa jooju dafa bëri njabar de, mooy bëri kéemtaan. Ndeysaan, xam nga ndax ni mu defoon, weer beeg ñoom seen, xar ko ñaar ak ñoom seen. Ñu ne seen waa ji ñu àndal daa bëri ay affaire, tee ñu leen oo. Bi leen oowee nag ne leen: waaw yéen, kii de ab njaan da koo mat, ñu bëggoon ku ko nduggal, mooy ko ñaanal daal mu sedd. Saxaaba yi kenn si ñoom daal di ñëw na ko acca bisimilah. Nee na moom mu am pas-pasum gëm-gëm na Alxuraan daal day faj lépp. Faatixa bii ñuy def saa su ne, moom la toog ñaan tari ko rek ëf, alhamdulilah, Yàlla def nag lépp set. Ñuy leen: yéen kat li ngeen ñu defal nii ak pay, ak pay war na ci. Ñu ne sëriñ bu la ñaanal weexal fa la tàmbale, weexal, secret bi weexal foofu la commencé. Waa dëkk ba nag génnee berndal yi ak xéewal yi, tubarkalla daal leen koy defal. Ñu wax ne nag ñetti faatixa bii ak ixlaas, salaatul faatix, moom it maam Limaam sallallahu alayhi wasallam jox ñu ko. Te bam ñu koy joxit boobu jamonoy xiif taroon na, ndax wax nañ ni mag ñi daa nga gis ku añee fee nga xam ne mooy Yoof ceeb, doo raxasu de mukk, da ngaa ñëw ba Cambérène ngir ku nekk daal di xencu, nga ne man tey ceeb laa añee, ceeb. Nga xam ni suñu doom yi war nañ yokk seen yar, seen teggin. Li ma gën a sib, imaam, jigéen togg jox la bool, xool leen li ma leen wax, xale yu jeunes yi, kudd bi bu ñu lekkee ba suur sànni, dañ koy seetlu. Am na ñoo xam ne gis nga bu ñu lekkee ba pare ba suur dañuy sànni ni kudd. Waaw, bu la neex nga sànni. Li ngay def noonu ñàkk yar boobu, am na koo xam ni weeru Yàllaa ngi nii, wallahi azim jotu ci. Am na koo xam ne day lekk bu pare ka togg nekk neex na, bëri na, jërëjëf. Nit même yow mi jël sa dépense joxe, boo lekkee bu pare waroo jug te santoo kooku, ndax da nga def lu la war, moom it mu def la ko war. Te waaw góor day yokk sax nit ki gën a góorgóorlu. Boo lekkee ba pare, alhamdulilah rabbi, waaye neex na, bëri, waaye jërëjëf. Jëkka jekk la, jekka jekka sax am na ñu ko talatu de pour jël bool di jekkal noonu lay jël sànni kudd, surtout maam jamonoy tey jii. Beneen bi gën a yées, xoolal li ma la wax. Gis nga ñool màkk sallallahu alayhi wa sallam, borom kër bu ne war nga jàng lii ma lay wax. Yoneen jox nañ ko ñam mu lekk te neexul, waaye dafa jug jugin bu rafet. Waaye ñun borom kër yi, maa lay jox dépense, ma tibb. Lii lan la ni yow? Lii la juuku ji mi nga foog ni ki nga bàyyi ci suba 8 heures mu dem marché, coono dëbb defar. Est-ce que yow xalaat nga ne moom yéene moo doon mu def lu bon? Mais déedéet. Te nit day juum, nit day juum. Boo lekk, ah waay sa kii bi moom, même ndox ma barkeelu, mu wóor ne yow boo ko utilisé sa estomac bi day métti, nga ne ah neex na, bëri na de, waaye tey moom damaa xaw a nangam. Wax ko loolu parce que njabootam doom yaa ngi fa ak ñeneen ñoo leen rax. Waaw, boo duggee guddi nag ci néeg bi, nga ne ko ah soxna, beneen yoon del gën a xool sa toggin. Man nag wax dëgg Yàlla bëgguma di la wax dara ci biir mbooloo, waaye ni nga ko doxalee baaxul, ndax xam nga man am naa yéene boo sonnee pare ma lekkal la nag. Mi àdduna dafa am nooy waxtaane.
Isa dafa daan dal si àll bi ñun.
Waaw, waaw, waaw.
Jamono Fuuta ñu nu daan jox lekk.
Est-ce que
Mais duñ ko mën a lekk. Mais xam nga nu ñuy def, dañuy bàyyi su dee guddi, dañuy jël cere ji ba di puus ko. Nga xal bool ba si kaw gi tax nga puus cere ji ba mu avance. Tàccaloo ko. Mu mel ni nit ñi doon lekk, nga delloo ko.
Xoolal ma lii. Xoolal sutura si. Ah, mais am na borom kër yoo xam ne te ki nga dépense bi 2000 lan lay jox. Ndaw si yaayam ca boppam mooy mottali lépp. Ngay naqari deret te yow la nga joxe matul. Dafa am di am ñoo xam ne 1500 la ñuy joxe te bëri coow. Am na ñoo xam ne saa yu ñu ayee, billaahi, seen waa kër sonn. Papa, maa ayee de.
Papa bi maa ayee de. Sa yaay ndeysaan, mairie Cambérène ndeysaan, kenn du ñoom. Da nga ayee, maa ngi marché jaar fa. Sa yaay jël jën yu baax joxe, ndugg bu baax joxe. Yow mii boo toogee sax xool jën bi war nga xam ne bii bokkul ci man de. Léeg-léeg li nga joxe ak li lay tegal boo ko xoolee war ngaa xam li nga joxe ak li lay tegal. Kenn doful nag, kenn doful. Nga pare lekk bi, jus yi daal di tegu noonu te joxewu njëgu jus. Ma ne war ngaa xool ni ah son si waaye li ma joxe ak la nga fi joxe bokkul de. Nga neex deret. Nit day am sutura te moytu toroxal sa soxna ci biir mbooloo. Lu doy waar te lu xew la ci jamono. Am na koo xam ni balaa mu mun wax soxnam rek ay nit toog, balaa muy mën a wax rek foofu nit ñi toog mu gëdd yuux, eh kaay yow jox ma nangam pour lan lan la, lu xew, lu xew. Kon nañ ci bàyyi xel ñetti fatiha bi, ixlaas, salaatul fatiha. Sanga bi bu ñu koy jox boobu xiif taroon na, tey nag la lekk buuru ba ku nekk di ci gis boppam. Mar bi jafe woon, moo tax suñu mbokk maam yi nga xam ne jóge Waalo, ñoom seen problème moo doon problème mu dex. Xam nga dex ba ndox ba dafa neex. Ñoom ñëw nañ ba wis sax, waaye sax instant ñu ne ko ñun koy maam li maam ñun koy ndox bi rek. Boobu xam nga teen yi fi bëri woon, ñun ndox ba rek moo ñu jaax. Muy la waa baax na, sàllaaw laay dinaa leen ko indil ba fii. Ana mu tey? Waaw, ñu ngi ci biir kër yi. Seen neex loolu tabe te it dala koy seggal nag ba mu segg. Te ñoom ña ko jege seggin bii ak seggin bii bokkul. Te ñoom ñi ngi kaas ni pourquoi ñun mënuñ si am ba léegi. Bàyyi laay ne la dex ngi nii, waaye géej gaa ngi nii. Waaw, sama mbokk yi nga xam dañu jóge boori Gosaas yi ndeysaan, dem ba fa nga xam ne mooy Jolof, nga xam ne tool rek nañu bëggoon, bàyyi leen ak ci bismillah, tool yaa ngi nii. Boobu fii Cambérène ku fi nekk sa waajur am na tool. Demal boori Ndingala, demal fa nga xam ne mooy Hann Maristes. Hann Maristes bii nga xam ne tool ya la fa nekkoon ci ay mag kenn mu lox ni mu toll.